Leçon numéro 28, darsu numéro 28 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis fi aqdi nasril axdari rais. Turu téere bi di firi wurus wu gànjar wi, muy le bijou précieux, ci way téereb Cheikh Abdourahman al Akhdari. Mu jëm nag ci wàllu li war ci mukallaf ak li araam ci moom, ak wàllu jaamu Yàlla lu diggante njàpp, julli ak ya ci aju yépp. Waaye nag mu jagleel téere bi benn bunt boo xam ne bu yaatu la ci wàllu képp ku juum ci julli noo koy defaraate. Kon daal li ci téere bi daal mënta ñàkk ci mukallaf mu xam ko ngir ak jaamu Yàlla mën a wér, jikkoom rafet. Kon suñ xaaj bi mujj muy leçon numéro 27, jàngoon nañ faratay njàpp ak sunay njàpp, leeral nañ ko ba suñ kem kàttan. Tey nag ñu war a jàng ngëneel yi. Ngëneel yi mooy yiñ sopp yi, yi nga xam ne du yàq cangaay, waaye boo ko defee sa tiyaaba dana yokk. Mi ngi mel ne ñu leen woon liggéey bii de 10,000 lañ ciy fay, waaye nag boo ko defee nii nag moom mu gën a rafet. Boo ko defee tamit garaawut, waaye boo ko defee nag moom mën nañ la ci dolli 2000. Ko amum xel nag lañ dolli 2000 lay jël. Kon ngëneel mooy loolu, du yàq cangaay gi, waaye nag day yokk tiyaaba. Amal fadailu fa haaka addaha tasmiyatan kama mada wa baadaha. Amal fadailu ndaal ngëneel yi, fa haaka te jëlal addaha seenub lim. Tasmiyatun mooy wax bismillahi kama mada niki mu wéye, wa baadaha te ginnaawam badu idalati najasatika tàmbali deñal sa sobe. Suma xaslu ko topp sag raxas li zakari ñeel sàkkara sa, tan wii da nga yéene alfarda farata ja sàmma ca foofee. Mu ne daal ngëneel yi bi ci njëkk mooy wax bismillahi. Boo demee ci Muxtasar Laxdari nag bismillahi gi tudd ko fa. Xëy na njàpp xam nañ ne ngëneel bismillah la, xëy na mu taayee ko waxaat, waaye sëriñ bi moom boole na ko ci te ci la bokk. Bismillah nag muy lu am solo lool ci jëf jooy tàmbali. Wa bax daa te ginnaawam baddu isaal najaas rek tàmbali deñal sa sobe. Bala ngaa sangu li la taq sobe lépp nga dindi ko ba mu set wicci, nga doog di tàmbali jaamu Yàlla gi nag. Nga xam booy tàmbali jaamu Yàlla gi day fekk sobe dara taqu la. Loolu ngëneel la, luñ sopp la. Moom daal bala ngaa tàmbali sangu gi dëgg jaamu Yàlla gi, nga xool fi la taq sobe sépp nga dindi ko, doog di tàmbali sangaay gi dëgg. Su ma xasul ko topp sag raxas li zakari ñeel sàkkara sa, tan wi da nga yéene alfarda farata sàmma ca foofee. Mooy li ñaan xubbiku li tàmbalee jumux ba ci bëtu woom. Jamono yi ngay dindi sobe si, boo tollee ci raxas sa sàkkara nga yéene, ngëneel la. Waaye boo tàmbali woon sangu gi rek, bi ngay tàmbali nga am bëgg-bëggu sangu farata rek doy na. Waaye nga dem ba fa ngay raxasee sa sàkkara sa tuurukaayu ndox nga yéene, loolu tamit ngëneel la. Summa jawaarixal wudui tabtadi bi marratin min qabli alal jasadi. Suma tabtadi topp nga tàmbali jawaarixal wudui cëri njàpp ma bi marratin ci benn benn, min xabli alal jasadi njëkk gën caa kawe yaram wa. Njàppum benn benn tamit moom it luñ sopp la, ngëneel la. Nga xam ne boo sangoon farata te jëfoo njàppum benn benn tamit Teewu sag cangaay mat na. Waaye nag njàpp mu benn benn ma ngëneel la. Naka noonu bokk na ci ngëneel tamit nga tàmbalee li gën a kawe ci yaram wi jëm suuf. Moo tax boo xoolee njàpp mu benn benn la ca tegu bopp ba la, nopp yaag doq gaag yooyu yëpp. Kon kaw yaram ba nga njëkke ko ci gën caa suufe yaram ba, loolu ngëneel la. Wara sa sallisan la daxtisaali wa xaddimil yumna ala shimaali. Wa sallisan te ñetteelal rë sa bopp ba la daxtisaali fasuk raxas, wala nga ne la daxtisaali fasuk sangu. Bopp bi nga raxas ko ñetti yoon, daa di tànk sa loxo raxas, tànkaat raxas ba mu ñetti yoon, loolu ngëneel la. Bu la neexoon nag nga jëlu pot rek sotti, wala saas bi nga ubbi rek sotti ba mu set, bu la neexee nga def ko te teewul nga am sangu. Waaye nga defe ko ñetti tànqiin, raxas ko ñetti yoon, loolu moom ngëneel la. Waaye bu dee koo xam ne nii nag bopp bi dafa bari kawar, lu mel ne tubaab yeeg wala suñ mbokki naar yeeg yu demee noonu, ñetti yoon yi taxul mu tooy, boobaa doo ci yem. Faaw nga yokk ndox ma ba mu dugg ci deru bopp bi ba kawar gépp tooy, ndax lépp tooy day farata. Kon bañ laa wax ñetti yoon mooy koo xam ne nii bi mu ko defee lépp tooy na. Waxadim te jiitalal alyum naa ndijoor ba ala shimaali ca càmmoñ ba. Lépp loo xam ne nii am na ndijoor ak càmmoñ, nga njëkkee ndijoor ba teg ca càmmoñ ba, ngëneel la. Lu mel ne ñaari loxo yi nga raxas loxo ndijoor teg ci loxo càmmoñ. Boo jiitaloon càmmoñ teg ci ndijoor tamit teewut baax na, waaye nag li gën li ëpp tiyaaba mooy ndijoor nga njëkke ko ci càmmoñ. Wa faddilan taqlila ma in duna xad alal jawaarihi la daa xaslil jasad. Wa faddilan te gënalal taqlila ma in néewal am ndox duna xad walif daytal walif limite, nga xam du am limite, xalal jawaarihi ci cër ya la daa xaslil jasad fas raxas yaram wa, la daa xaslil jasad fas sang yaram wa. Maanaam booy sangu na ndox mi néew néew nag liñ ci jublu mooy na fépp tooy, ndax fépp tooy farata la, waaye nag bu ko yàq, kenn ku ne yaay xam la doy ca yow, ndax cër yi tolloowuñ. Waaye loolu ñu la waxoon na nga wax bisimilah day fekk nekkoo ci toilette. Bu dee ci biir toilette moom kenn du wax bisimilah, da nga koy wax sam xel rek, wala kon nga wax ko bala ngaa dugg. Wa kullu man lu maatanaw xudwan nasi fal yakun lil xasli mubaadiran xisi. Wa kullu man te képp koo xam ne nasi fàtte na lu mu xatan ab déngleer aw udwan wala ab cër, fal yakun te na nekk mubaadiran di aji gaawe lil xasli ñeel sang ga xisi xiyaasal. Hiina isin ca boobee suma aada topp mu baamu kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko xabla xaslihi njëkku raxasam is ngir xotima waralee fa woon na ko. Képp koo xam ne daal bi ngay sangu daa am espace boo bàyyi woon, espace vide boo bàyyi, ab diggale boo bàyyi wala ab cër boo fàtte, moom ca saase gaawal dem raxas ko, yéene ci matal cangaay li. Bu dee danga koo fàtte moom gaawal dem raxas ko. Waaye nag bu dee ba nga ko raxasee ba pare fekk na ne julli woon nga ca njëkk nga koy raxas, fàtte woon nga ne dig digal bi raxasoo ko wala cër sàngam raxasoo ko ba ngay sangu, nga julli ba pare nga fàttali ko dem raxas ko, booba nag na fekk yàggut nag, loo fa julli woon danga koy baamuwaat ndax sam cangaay matutoon. Kon loolu leer na. Kon bépp cër boo xam ne nii wala digale foo xam ne tooyut ci sangaay li danga koo fàtte, gaawal nga dem raxasaat ko yéene ci matal sangu ga. Waaye loo fi julli woon nag moom danga koy baamuwaat ndax cangaay la matutoon.
Wa in yakun muwaxiral xasli ladun zakarihi fa zaaka budlaanun yain lakinnama tujzi'uhu musaadafa xasli wudu'ihi bila muxaalafa. Am na sire yu def wa in yakun muwaxiral xasli ladun zakarahu fa zaaka budlaanun yain. Wa in yakun te njéem dana nekk muwaxiral xasli di aji yeexe raxas ga ladun zakarahu bam ko fàttalikoo wala ladun zakarihi fa suk fàttalikoom fa zaaka te loolee budlaanun ak yàqu la yain dana gaar. Laakinama tujzi'uhu waaye dana ko doy nag musaadafatu xasli wudu'i fiiroonteeg raxasuk njàppam bilaa muxaalafa ci lu dul wuute. Kon bu dee daa am loo xam ne nii danga ko fàtte woon a raxas, lu mel ne conc bi wala yu demee noonu, wala ab digg diggal ci tàmbalee tànk yi ba ci dojar bi, am loo ci fàtte, waaye nga sangu rek ba pare daa dem jàpp, ba ngay jàpp far loola nga fàtte woon nga raxasaale ko, donte fa yëgoo ko sax, loolu rek baax na. Lu mel ne koo xam ne nii bi mu sangu fàtt naa raxas concali, waaye bi mu sangoo ba pare rek mu dem daa jàpp, bi mu jàpp far raxasaale ko, loolu kon doy na. Kon yii yu mënta ñàkk la ci mukallaf mu xam ko, ndax dana matal ak jaamu yàllaam te dana ko dolli tiyaaba.